Sall.
Waaw.
Mais nag Sénégal yi, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ lool. Ndax Néewaa na ku la am waaye audio ba mu jeex te néewul Imam Babacar Sylla nee ko nangam.
waaw. Wallaay, ñu ngi koy dégg.
Waaw, te yaa ngi leen di dimbali si diina jéeg masala yeeg yooyu. Nee nañ ma sax masala yi il faut nga koy yokk.
waaw waaw Waaw, incha Allah.
Ndax am na si ñoo xamante ni xaj na bokk leen ak ñoom téere bu ngeen di yër wala daal, mais daal nee na njàngale mi ñuy jàngale ñoom bañ xawoon ko bëgg a gëm ak sam njàngale comme Yàlla ak yàlli. Loolu nag xam naa boo dikkee si arma da nga leer laale lan moo tax ñun ñëpp ñu ne lislaam bi la ñu gëm, téere bii di alxuraan la ñu gëm, te mbir yi amuk wuute lool ba jéggi dayoo. Xam naa damay ànd ak sëñ Fallou Goumbala mu won ma sëñ Abdou Aziz Diaw. Bu ko defee li ma istati woon ak yooyu ñu waxoon ñu ni daal lii bokk ci. Ndax ci la.
Jël ko.
Alhamdulillah, maa ngi ñaanal Yàlla mboolem soppe yi, kuy topp sëñ Abdou Aziz Diaw ak foo ko mën a toppee rek, yal na Yàlla defal la tawfiix. Kaaba gaangoog, maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen xubbeeku, may leen kaaraange, jox leen ay milliards ak wér ak wërsëg. At mi yal na Yàlla neexal suñu réew, dooleel suñu.
Jërëjëf imaam.
Waaw.
Lii dama ko istati am ku ne ma lii daal bokku ci. Te it imaam Babacar Sylla moom ngay toogal boo ak laaj ko ba xam lii, ba xam ban téere, benn téere ñëwu ci daal, ma amuñu fenn fu ñu ko fekk. Mel ne daal bëgg-bëgg la, waaye nag nee na am na xeet woo xamante ni ñoom duñ sol tubéy, dañuy wodd ak yooyu. Ñoom bu leen neexee, mais ñun ñi am grand bu dem Màkka, nee na grand boubou bi ñu am moom la ñu war a wëree Kaaba ga ak def li ñuy def. Nee na yii ñuy def daal bokku ci te doo ko gis fenn. Noonu la demee.
Déedéet, li ma gënoon a d'accord mu wax mooy man gisuma ko fenn.
Gisu ko fenn moom.
Loolu la waroon wax.
Mais doo ko fekk si benn téere.
Waaw, loolu mooy erreur bi nag. Xeet wuy woddu am na. Arab yi dañu daan woddu. Mais jógee nañ ci. Ah waaw, développement la rek. Développement la. Bu njëkk ñoom seen aada la woon, góor day woddu.
Góor si boppam.
Góor da daan woddu.
Jigéen?
Jigéen ñi day woddu. Parce que xëy na xarala gi nit ñi am léegi ba mën a créer ay tubay. Waxuma amul woon, mais bëriwul woon. Tubay amoon na, mais bëriwul woon, te bokkuñu woon niñ koy ñawee it. Fii sax bi fi tubay yi melee nii yàggul. Te boo xoolee tubay yi niñ meloon bu njëkk ak léegi, nga xam ne dafay am ay amélioration yuy dem. Mais nag nangam ji ci diine kenn gisu ko fenn moom ëpp naa wax. Daa waroon wax ni man de gisuma ko fenn. Xam nga sëñ Assane, alquran Yàlla moo ko wàcce, tànn kim gën a wóolu ci jaam ñi, yonent Yàlla Muhammad, yebal ko. Yonent ñëw ci terrain bi di pratiquer. Ku jaaxle moom ngay laaj, ku jaaxle moom ngay laaj. Yow Assane, xoolal ñun nii ñuy dundee nii rek, ñaata laaj la ñuy jot par jour, semaine bu ne, nangam ji, nangam ji. Te montant ñiy wax loolu gis nañ fi alxuraan. Lan moo tax ñu naan ustaas nangam lu ci diina wax, fatwa bi sëriñ Adi Ñas di def? Ay boroomi xam-xam yu tiimi téere sax dañuy jàng ba yàgg ñuy poser ay questions ci masala yi nii nekk. Loolu ak doomu aadama ñoo ànd, parce que xam-xam moo amul limite. Foo ca mën a toll fu nekk dana am ay questions yu des ci sa bopp loo bëgg a xamaat. Léegi yow koo koy laaj? Kooku bu Yàlla indiwul woon yonent, ku bëgg a laaj kan ngay laaj? Kon maa ngi koy moytuloo rek mu wax ne lii ñuy def di armal, wane yére bi wala sol benn yére, woddu, jël beneen sër nga teraxlaayu. Ah, am na benn saxaaba bu ñuy tuddee Abdullah ibn Omar, Seydina Omar a ko jur, radiyallahu anhu. Abdullah ibn Omar nee na laaj nañ yonent sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy ormal, bu ñuy armal, lan la ñuy sol. Te Assane, loolu mooy dëgg. Bu yonent ñëwee ne dem leen aji, est-ce que nii mu ñu fekkee nii dañuy jóg rek dem aji? Déet, mais dañ ko war a laaj nan la ñuy defee mbir mi, parce que xamaguñu ko. Moo tax Abdullah ibn Omar dafa wax ne su ila ma yalbasu anna rasul sallallahu alayhi wa sallam su ila ma yalbasu al muhrimu min athiyaabi. Dañ ne yonent, kuy armal lan la war a sol? Nee na yonentu tontu ne leen: laa talbasu alxumusa wala alxamaima wala sarawilaati wala albaranisa wala alxifaafa illa ahadun laa yajidu annaalayni fa yalbasa alxuffayni wal yaqtacuma asfala min alkaabayni ila axiri alxadis. Abdullah ibn Omar dafa ne dañoo laaj yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko kuy armal yan yére lay sol? Mu ne bu leen sol ay mbubb yi ngeen xam, mbubb yi ngeen di ñaw bu leen ko sol, bu leen sol ay tubéy, bu leen def kaala, bu leen teg mbaxana, Bu leen sol ay dàlli sang. Boobu dàllu sang mooy dàllu der yi nga xam ne dañ ko daan sol, ay dàllu ferme lay doon. Mais da daan yéeg ba ci yel bi nii ci kaw. Fat. Mu ne bu leen sol yooyu, na ngeen sol ay dàllu lu mel ni dàllu carax. Ah, ku amul dàllu carax nag mën na sol sang, mooy dàllu ferme, waaye na ko dagg ci suufu dojor bi. Dàll bi bu mu yéeg ci kaw dojor bi, ndax bu yéegee ci kaw dojor bi dafay commencer yegg fii sax karaw ci yaramam, te warul dagg benn karawam. Te dàll bi boo ñaxee, bu frottee fu am karaw, mën naa dagg benn karaw, te karaw boobu bu daggee ci aj gi dañ lay teg ay daan. Moo tax mu ne su boobaa même bu dee dàllu ferme nga yor, na nga dagg ferme yi ci suufu dojor bi. Kon xam nga ne dàll wa dana suufe de. Bu dàll wi muur dojor bi, du ko muur. Ci kaw sax boo ñàkkee pexe, amoo carax yoo mën a sol lu yeggul ci sa dojor. Abdullah ibn Omar nee na bi ñu laajee yonent bu ñuy armal lan la ñuy sol, lii la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax. Moo tax may moytuloo sama bopp, di ko moytuloo ne ko nangam gisuma ko ci benn téere, moo gën a wóor, nangam amul ci téere. Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam amul lu ko saxaaba yi laajul, lu dul bu ñu nammee def dara, lu dul tontu na ca. Lam tontu nag, loolu la saxaaba yi bind yaxal ko, bàyyi ko fi ngir ñu mën cee sukkandiku ñun.
Ah, loolu bind nañ ko kon.
Xadis la di, mooy li ma liir léegi, xadis bi ma liir léegi. Loolu yonent sallallahu alayhi wasallam, maanaam lii ma wax ci olof, noonu la ko liiree noonu ci arab. Abdullah ibn Umar moo ko nettali radiyallahu anhu, nee na ñun ñoo laaj yonent sallallahu alayhi wasallam, wala boog laaj nañu yonent sallallahu alayhi wasallam kuy armal lan ngay sol. Yonent ne leen bu leen sol mbubb munu ñaw, bu leen sol tubay, bu leen sol dàll, bu leen sol mbaxana, bu leen def kaala, bu leen sol ay dàll ferme. Te yonent armalee ne nii ñuy waxee bu ko kenn armalee. Yonent ànd na ak saxaaba yi def ñaari sëram, woddoo benn bi ba ci jumbax bi nii, teraxlaayoo benn bi ci des. Dëgg la nag, wane mbagg mi nii moom, wane mbagg mi nii politique gu l'islam la. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko digal saxaaba yi ba léegi de.
Ah, moo ko digal.
Waaw, dañ ne ci histoire, jullit yi bu ñu daan ñëw ji aj si, xam nga boobu dañoo néew doole. Dañ leen doon reetaan, di leen ree, naan xoolal ñii de, nee nañu ñoom ñoo ànd ak yàllaay, luñ lekk sax amuñu ko. Boo leen gisee ñi ngi bëgg a dee, dañoo yooy seen tuutiwaay, seen ndawaay, di leen xas, di leen tuutal. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne leen bu nu ñëwee di aj, foog ngeen wane ne yéen du ngeen ay yaafus, ay jàmbaar ngeen. Waaw, génne leen biceps yi na génn, waaw, épaule yi na génn, ba pare ngeen di ñukk tuuti, bu leen fa woon benn doyadi, ba ñu xam ne yéen toroxu leen te doyadiwu leen te ñàkku leen lu ngeen jaamoo Yàlla ba tax ngeen ñëw fii di lëfër lëfëri. Déedéet. Yonent sallallahu alayhi wasallam loolu daf ci masa ñaax saxaaba yi. Même koor sax da daan tere nga woor ba pare di deedeelu. Boo wooree ko la gis xam ni kii daa woor. Loolu yonent da ko daan tere. Woor di deedeelu, nee na ba nga xam ne lii la Yàlla teg, dafa mel ni yow àndoo ci, da ngaa amul pexe. Nee na foog nga wane ne yow da ngaa dëgër. Looloo taxoon mu defloo góor ñi lii, mais defloowu ko jigéen ñi.
Defloo ko jigéen ñi.
Jigéen nag moom li mu daan sol, loolu lay aada woo di sol, du ci soppi dara. Jigéen mën na sol yére yu nu ñaw, ndax moom dañoo soxla yaramam lépp fat. Góor nag awraam jumba xam la commencé ba ci oomam, jeex na. Loolu bu xasee muuru rek lépp baax na. Moo tax ni góor di armaleeg jigéen du benn. Waaw.
Ndax am na ay jullit yu contre yonent bi? Ndax am na?
Waaw, man de lii may gis muy xeeñ, loolu la may nuru. Waaw, man damaa jàpp ne amul.
Ndax yow bu ma la déggee.
Waaw.
Ki wax lee yonent bi, maam ki wax lee diine concerné na ko, maam xam na diine, bëgg na diine,
dëgg dëgg diine la. Dëgg dëgg.
Mais lu tax mu ne lii daal bokku si, ndax gisuma ko si téere bi, comme tey xam na ne yonent bi wax na ko, ndax ñàkkul mu xam loolu. Lan moo tax kon mu bëgg a effacer waxe yonent bi, ndax kii téere bi?
Moo ma jaaxal.
Man yaakaar daa am ñu
Kon danga may may une minute ma génnewaat lii, ma jaaraat ci.
Waaw, man kat wax dëgg Yàlla.
Wa an Abdullah ibni Umar radiyallahu anhuma anna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam su'ila ma yalbasu almuhrimu min athiyaabi, fa qaal: laa talbasu alqumusa wala algamaa'ima wala alsarawilaati wala albaranisa wala alxifaafa illa ahadun la yajidu annaclayni fa yalbas alxuffayni walyaqtacuma asfala min alkacbayni wala talbasu shay'an min athiyaabi massahu alzacfaraanu Wala al warshu muttafaqun alayhi wa lafzu li muslimin. Dafa ne Abdullah Ibnu Omar moo nettali lii ma wax ne yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj ne ko kuy armal looy sol, mu wax lii ma wax léegi ci arab: bu leen sol yére bu nu ñaw nii bolok, li ñu xamoon ci bolok, chemise ak yu mel noonu, bu leen sol kaala, bu leen def mbaxana, bu leen def dàll, bu leen def ferme, dallu ferme moo tax may wax, ba yegg ci bu leen laal parfum. Sax dama ko fàtte woon ne limaale bu leen laal parfum. Mu ne xadis bi nag mutafaqun alayhi, li taxoon sax ma sawara liiraat xadis bi, mutafaqun alayhi bi laa indiwul woon. Mutafaqun alayhi mooy boroom xam-xam yi nu xam ñuy yëngu ci gëstu xadis, ñoom ñëpp d'accord nañ ci, d'accord nañ ne xadis bi wér na te lafz bi, baat yi nu utiliser, imam Muslim moo ko indi. Ak lu mën a xew ñoo ko gën a jege yonent sallallahu alayhi wa sallam foofu. Léegi nag man dama mës a gëm ne amul jullit bu contre yonent, loolu laa gëm. Waaye doxalin yi su ma gisee ñu bëgg a seppi loxo yonent sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji, teg ko ne jàppee ko comme benn Babacar Sylla.
Waaw.
Ay waxam kontul, ay jëfam kontul ci diine.
Nee na mu ne waxuma loolu, man daal gisuma ko ci téere bi.
En tout cas alquran kese, yonent amu ci cër. Loolu dafa raglu ci man, daf may junj ne est-ce que ñii d'accord nañ ci Yàlla yónni gi mu yónni yonent? Parce que loolu la may nuru. Pourquoi ñu bëgg ko seppi carrément, wane ne moom ay waxam kontul, ay jëfam kontul, ku wax ay waxam engagé wul diine. Sëñ Assane, loolu du diine, nañ bàyyi caaxaan yi. Yonent ay waxam ak i jëfam bu doon neen, Yàlla du ko garanti. Maanaam yonent waxam dafa am crédit, dafa am garantie. Garantie bi mooy alxuraan mooy téere bi sacré jógee ci Yàlla, loolu ñëpp ci d'accord. Alxuraan moo protégé yonent, moo ne sallallahu alayhi wasallam du waxee bànneex. Xanaa duñ ne ma yonent dund na 20 at ci biir saxaaba yi, mësul wax dara ci diine, alxuraan kese la mas a wax. Gis nga yonent sallallahu alayhi wasallam, même su ngeen àndoon du tukki sax, muy wax ni ay baat ngeen ne ci àll bi de waxantu, baat bu mu wax téye ko, lu mu wax jàpp ko. Même bu waxewul ci côté diine, di wax nii ci àddina nii rek di dem, lu mu wax jàpp ko. Ay waxam amul luy neen. Léegi nag moo tax waxam yii, maa ngi ñaan mbokk yi nañ ko bàyyi xel. Xadiis ci diine la bokk. Yonent Yàlla daf ko tànn, sellal ko, def ko muy ku wóor, koo xam ne du rax ci diine lu ci bokkul, lu mu wax moo ci nekk. Moo tax nii ñuy armale moo baax, moo ko def ba pare digal ko saxaaba yi.
Doo ko saake nga baal ma li ma si dolli rek, damay gis yéen ustaas yi sax bu ngeen programmé dara, da ngeen di ber jigéen ñi, ber góor ñi.
Waaw.
Tuubaa gee boo demee siyaar naan fii góor ñi la, fii jigéen ñi.
Waaw. Waaw.
Tiwaawan ak kër yi diine yépp. Lu tax màkk góor ñi jigéen ñi jaxasoo?
Waaw, xam nga yeneen
Ndax maa ngi gis nii lu ak gis naa ñu ñuul ak ñu weex ñu jaxasoo, te jàpp naa ne ñu ñuul ñi moo ñu jigéen ñi.
Waaw.
Dañoo jaxasoo foofu de, lu tax beruñu leen?
Ñàkk a mën. Ñàkk a mën rek. Fii ñuy ñëw nii di ziyaar si nii, bésu aj bi, heure aj bi ak barab bi nu soxla ak ñi koy defandoo, ñoom ñépp la farata gi tegoondoo ci seen kaw te kenn mënu koo ñàkk a def. Dem Tuubaa du farata ci jigéen. Dem jàkk du farata ci jigéen, mais dem fii jigéen gu am alal farata la ci yow. Dem màkk ku ko mën par force da nga koy def. Boo yeggee wër kaaba gi ponk la ci li nga def, par force da nga koy def. Taxaw arafa par force da nga koy def. Lii dafa nekkandoo obligation ci yéen te ci benn place lañ koy defee, pexe amu ci, te ay millions yi doomu aadama ñoo fay daje. Ñooñu mënoo leen a ber, Assane, amoo foo leen ber. Waaye buñ jógee ci place bii nii, kaaba gi, buñ fa jógee doo leen gisaat fu ñuy jaxasoowaat.
Ah, buñ fi jógee dañ leen di beraat.
Hôtel yi dañ naan la douche yi sax duñ ko bokkale. Dañ naan la fii douche góor ñi, fii douche jigéen ñi, néeg yii néegu góor ñi, néeg yi néegu jigéen ñi, parce que foofu am nañ pexe, mais kaaba gi amuñu pexe. Benn.
Fii de xanaa nag loo fi feebar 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 mën nga fay jaxas gis ak jigéen te sa xel xañ na.
Loolu laa bëggoon wax, maanaam nag fii moom Ku Yàlla suturaal ba andi la fii, sa xel génn ci Yàlla, génn ci yonent, génn ci kaaba gi, génn ci lépp, dem ci jigéen, noo ko ñàkk chance nga.
Am na ñu feebar de.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Man jàpp naa ne mbëggeel gu wér bu dëggoo ci Yàlla, fii ku fi taxaw sa xel dina daj leneen lu dul jigéen wala bànneexu sax, du ma wax sax jigéen, sa xel dina daj leneen lu dul bànneexu, bu dee cofeel gi dëgg la laa wax de. Parce que nag bu dee ngëm gi soriwul, mbëggeel gi soriwul, bànneex nga gën a bëgg, boo fa taxawee moom sa xel dina na ci bànneex. Waaye nag loolu la jullit bi war a travailler ci moom ba lii nga xam ne daan na taxaw ci benn place boo xam ne digganteem ak kaaba gi def na ay junni junni kilomètre, mu di ko dàkk.
Xam nga fi nga taxaw di julli sa da ngay dàkk kaaba gi rek, mais dara wóoru la ndax laal nga ko. Te li ñu soxla mooy aji julli ji ne jàkk ne màkk kaaba gi, loolu lañ bëgg. Mais loolu mënoo ko am fii Sénégal ba màkk mënoo ko. Mais dañ naan la léegi jublul Màkka, kon jublul dëkk ba. Xam nga ne jàkka ji nekk Grand Yoff ak jàkka ji nekk Malika, bu ñu defandoo nii jublu Màkka la ñu man. Xeeru kaaba gi dana am jàkka yu ko moy, waaye boo jubloo dëkk ba rek mat na. Ndax Makka bu ëmbee kaaba gi rek, lim ëmbaale yëpp dañ koy àtte Makka.
Kon tey boo demoon Màkk, li wër kaaba gi, ñii dinañ xool côté sow, ñii Saalum, ñii gànnaar.
Waaw, dañuy jàkkaarloo nii. Yow tey buñ demoon Déet, duñ jëm xibla.
amul ñëpp jëm benn xibla.
Gis nga nii ñu jàkkaarloo nii ci taabal ji, kaaba gi day nekk suñ digg nii. Ñun ñaar ñuy julli ñu jàkkaarloo.
Yow nga jëm si nii.
Waaw, ma julli jëm nii, nga jëm nii, mais kenn dootul wanante ginnaaw. Léegi kaaba gi rek la ñuy jublu.
Am na solo.
Assane, loolu nga di ko dàkk ay at, nga xëy benn bis Yàlla may la ko, nga ne jëm ak moom, sa xel mi fàtte loolu, dem ci bànneex. Loolu yan ci Yàlla musal waaye.
Day misiba la mu rëy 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 rëy, yal nañ si Yàlla musal. Mi ngi noonu, imaam Ababacar Sylla, di ko gërëmaat bu baax si leeral yeeg njàngale mu leer mi.